Babacar Bongo, kuy mbokkam jamono bii ak fu mu mënti ne, nañ ko dem xooli ji wala ñu dem jëli ji ko, parce que léegi laa dugg sinaabam, mi ngi estati loo xam ne nii dallu suma xel. Babacar Bongo ngi estati naan: "Billaay sonn naa, damay dee, baal leen ma." Mi ngi nii, boo duggee sinaabam mi ngi bind naan damay dee, te sànq wax na mu ne su munoon xaru dina xaru. Te fi mu ne ku gis Babacar mii ñu jàkkaarlool ci télé bii ak ci TikTok bii, ku gis Babacar ak Babacar ma woon, xam ne Babacar il est dans une dépression boo xam ne nii c'est totalement totalement grave. Mi ngi taxaw di bind.
Pambaay, envoyé ma numéro am.
Mi ngi nii, man yoruma numéro am. Mi ngi nii.
Kali Envoyé ma numéro am.
Sina xola lii la Bind, ma ni lii la bind sinaabam.
waxtaan ak moom. Bu ko dara jaral xaru ci àdduna.
Non, am na ñu may bind di ma wax loolu.
Lii Lii la bind. Mi ngi nii sinaabam, lii la bind, gis nga: "Babacar Bongo, billaay sonn naa, damay dee, baal leen ma." Nee na: "Baal leen ma, damay dee." Ba pare daal di bind ay nitam ne leen: "Binta Mangara, jërëjëf, sant naa la, gërëm naa la, defal nga ma lu ne ci sa àdduna, sutur nga ma, je t'aime fort." Daa di bindaat ne: "Mario Mbay, baal ma àq, defal nga ma lu ne." Gis nga, mu ne Mario Mbay, baal ma àq.
Vraiment Sénégalais yi daal, je suis désolé.
Mu ne Mu ne Mario Mbay, baal ma àq, defal may ma ma ñëw yaay, may ma ma ñëw, defal nga ma lu ne, may nga ma lu ne si àddina, jërëjëf Mario Mbay, baal ma àq.
Man xaw ma dëkk man daal Sénégal
Soo mi ngi baalu ay nitam àq te kenn xamul lan mooy xewi ji, comprendre nga? Donc nag comme que kenn xamul lan mooy xewi ji, na woo ko woo ko Woo ko nga xool ci lu mu nekk Ku ko xam na ko xool ci lu mu nekk.
Waaw, maa ngi koy maa ngi koy woo nii mu ngi mu ngi mu ngi mu ngi rejeté appel bi. Xam naa ni mu ngi seetaan wala leneen. Bon.
Man nag Sàll ngaari, man maa ngay daw ca ba may am tànk.
Mbaaye Ba may ma tuuti, may ba kii Mbaaye, may ma balaa ngay daw.
Sàll Ma ni Maa ngay daw man ca ba may am tànk.
Waa may ma rek ma jël. Waa déglu ma. Waa déglu ma balaa ngay daw.
Yow nag yaay Yaay, yaay, même ma ñëw yaay même ma ñëw may ma may ma ma ñëw parce que
Waa may ma dama la ko ñaan rek. Waa may ma rek benn benn kàddu rek laay wax. Noonu déglu ma, déglu ma Mbaaya. Boo nee yaay rek, bu ma lay nee may ma rek, war nga maa may. Mbaaya, dafa am kàddu boo xam ne Youssou Ndour da koo way, te defe naa doomu géwal nga ci ndey ci baay. Gis nga ñiy wax seen dund moo leen naqari. Gis nga tey man nekk sénégalais dem na ba bëggatuma ko, parce que Seydina Mohamed. Ñun sénégalais ñoo war a xoolaat suñu bopp. Yi nga suñu réew, président mënu koo téede, président yàqu ko. Billaahi, buñ fa indi woon président bu gën a meilleur ci àdduna, Sénégal du baax. C'est à cause de ñun, parce que ñun tey dañu war a fekk suñu mbokk sénégalais bu war a am problème, ñu soutenir ko, taxawu ko ci côté yëpp, ci bu bon bi, ci bu baax bi. Tey yow mii da nga nekk jeune, ñu sonal la ba nga génn ba daw làqu ci dëkku jaamur. Tey nga dem ba dellu si société bi, ñu war la génn ci société pour lan? Fii nga toog nii, yow boo fi génnee tey da ngay may Pascal ndam. Pascal du Yàlla, du yonent bi, te gënu la. Moom bu amoon lu muy seet, doon sa nawle, doon sa frère, ngeen di yàgg di tase, bu toogee ci pénc war na laa conseil wala mu waxtaan ak yow. Kon moom tey bu taxee nga bàyyi réseau bii, yow fii nga nekk, yow da nga yor say raq, sa yaay dafa génn àdduna, say raq seen papa génn àdduna, nga war leen jàppale. Fii ngay toog liggéey, yow doo daw, doo dem. Xam nga nooy def? Da ngay seet ñi bon ñi nga dimbali, ñu defal leen lu baax, ñu bon ci yow nga effacé leen te toog ànd ak ñi la bëgg. Boo xoolee commentaire yi nga xam ne ñi la bëgg bari nañ fi. Te yow soo demee, ñun ñii ngay teg naqar. Lu tax ngay dem ngay liggéey di doomu nit ku baax? Man sa yaay, réseau bi kenn mënu ma fi génne. Man Yàlla laa àndal, man Yàlla laa may juger. Nous sommes pas des juges. Dëkk bii ma ne foo tourné allahu akbar, ñëpp a ngi fiy taxaw ñu màndu. Bu ma ne la Émirats yi, màq gee ngeen dem, ku bon am na fa, ku baax am na fa, te dañoo màndu. Ñun Sénégalais yi, gëm leen Yàlla, doo leen juge, delloo si leen doomu aadama yi, ngeen yedd ñu bon ñi, defar leen, defar société bi, te ngeen bàyyi li ngeen di def. Babacar mi tey bu xaroo amel ngeen. Babacar dafa ñàkk yaay, yor maamam ji yor ko, di ngeen ko rey. Xale bi tey bu mu génnee naqar ko jàpp, ndax gor la, Siise la sant.
D'accord.
Garmi la. Dañ ko tuumaal mu daw.
D'accord, dinañ ci ñëwaat léegi.
Jox ma numéro am. Yéen a Bilaay, ñun Sénégalais baaxuñu.
Babacar.
Li ñuy def ñaaw na.
Babacar.
Dañ leen bàyyi doomu.
Ok, balaa ngay jooy fii dinañ ci ñëwaat.
Vraiment c'est dur.
Man Babacar, ba ma jokkoo ak moom sànq, li ma wax ne dafa am ku ko tuumaal, lii la wax.
Bilaay père, man nag dama nekk ndaw, ma nekk ndaw teel a doon responsable ba pare ay xale yu ndaw laay àndal dem di liggéey. Lépp lu ma liggéey samay waajur laa koy jox ak sama maam, ndax sama maam moo ma yar. Barki Seydina Mohamed, xaw ma lu bon, du ma def lu bon, du ma dugg ci lu bon.
Boo nekkee artiste nag, ku nekk ngay fréquenté. Boo nekkee artiste, ñu nekk ngay dajeel. Man jomm naa def lu bon, barki Seydina Mohamed, jomm naa def lu bon, ndax dama judd ci famille bu rëy, bokk ci yax bu rëy, barki Seydina Mohamed, jomm.
Donc audio yi la ma Babacar yónnee sànq mooy ne que dañ ko tuumaal, mais moom liñ koy wax jomb na ko def, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu.
Léegi bañ jàppee Zal Mbaye noonu, Idi dafa def live, ndax man xaw ma ko, musuma koo gis. Bu ñu rombante woon ni sax duma xam ne kii mooy Idi. Barki Seydina Mohamed ak Yàlla ma Yàlla teral ci aar, mu def live bañ jàppee Zal Mbaye noonu. Man seetaan ma ko sax, nit ñee ko doon dagg di ma ko envoyé. Mu ne ma: Idi de nee na dangaa am kenn koo xam ne yow yaay faram, Fajaa la dëkk, te yow yaa ngi jóge xaw ma fan di ñëw Fajaa. Moom Idi moom bu waxee loolu waxul lu am, ndax man Fajaa laa dëkk, Fajaa laa juddoo, foofu laa dëkk, fa laa yaroo. Barki Seydina Mohamed, li muy wax dara amu ci. Mu jékki-jékki ne daf man damaa bokk ci benn groupe boo xam ne groupe góor jigéen la. Léegi man groupe góor jigéen boobu neen sama tur a ngi ci, sama numéro ngi ci. Léegi groupe góor jigéen boobu damaa bëggoon mu génne ma ci sama tur, génne ma ci sama numéro.
Waaw sëñ.
Léegi nag barki démb mu woo ma ci benn numéro. Ba ma woowee jëluma, ndax xaw ma numéro bi numéro kàlla. Mu woowaat ma, jël, mu woo ba troisième fois. Barki salaatul faate, lii may wax bu ma ci waree benn baat, Yàlla ma fekkee korite gi. Barki Seydina Mohamed, mu woo ma ne ma: Babacar, man la Idi. Ma ne ko: ban Idi? Mu ne ma: maa ngi jéggalu, maa ngi lay baalu àq. Ma ne ko: loo ma def ba ma lay baal àq ak loo ma def ba ma lay jéggal? Mu ne ma: sa benn bàjjen moo ma woo di la yàq pour ma yàq la daal, wax ci yow wax ju ñaaw. Ma ne ko: ah. Ma ne ko: waa baax na, amul benn problème. Ma ne ko: sama bàjjen boobu ban bàjjen la? Mu coupé téléphone am. Ma audio ko ne ko: Idi. Bam ne ma naam. Ma ne ko: sama bàjjen bi ngay wax ban bàjjen la? Ma ne ko: sama bàjjen bi ngay wax ban bàjjen la? Ndax man ngay waxal man Babacar faale wu. Muy supprimer numéro yi, ma capturé lépp, envoyé ko sama benn xarit pour mu teel ma ko, ndax xam naa en cas lii day am. Waa baax na, amul benn problème. Boo taale sa live kay mu dama ko buux ma dugg léegi.
Donc si la ma yónnee capture moom ak Idi liñ doon waxante. Donc mu ngi noonu. Après mu yónnee ma capture Idi fu mu ko woowee ak yooyu yëpp. Si la yónnee Idi tamit audio yi.
Idi, waxoo ak xale de, waxoo ak ngaaka. Dee dañ laa fay lool, sa affaire la. Ndax man mi ngay wax, man gaynde laa. Dama bëgg nga wax man sama ban bàjjen la, kan la ci. Lii rek laa bëgg nga wax ba mu leer.
Donc mu ngi noonu, nee na Idi moo ko woowaat di ko baalu ak. Idi nag dafa taaloon live, gars yi Babacar góor jigéen la, day jóge xaw ma fan ak fan kii. Moom mu ngi France, ñee ñu ngi Sénégal, yëgu si dara. Mais ba mu demee ba ci biir, nee na daf ko waat si lu Babacar wax. Nee na Idee ko woo di ko baalu àq. Mu ne ko: lu loo def ba mu lay baalu àq? Mu ne sa benn bàjjan moo ne naa la yàq. Mais est-ce que tamit loolu am na? Est-ce que du dafa bëggoon déglu Babacar pour enregistrer ko, pour waxee ko noonu? Parce que yaakaaruma bàjjan dina woo nit ne yàqal ma kii. Man loolu tamit gëmuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Souvent gars yi dañ lay jéem a tendre benn piège. Bu ko defee Babacar Bongo naan sama ban bàjjan, bàjjan boobu nii. Bu ko defee ñu jël loolu enregistré teg ko ci réseaux sociaux. Loolu la ñuy bëgg. Mais man je pense pas que bàjjanu Babacar Bongo dina woo Idi. Ak fan lay jëlee numéro Idi? Woowul Kaliphone, woowul ay ñeneen ñi neneen, woowu ji Idi. Idi kenn xamewutu ay cas. Souvent ñoom ñooy créer rek seen affaire. Sincèrement parler, sincèrement parler, ñu déglu.
Idi, ci loo nekk? Di sama bàjjen bi ngay wax, moom laa bëgg nga leeral ma ko mu leer, ndax lii affaire.
Yow mi ne ma naan noo Kali, c'est pas Idi, c'est une autre personne. Kii mu nga wax Idi missionnaire, nga ne du Idi. Idi du raqu Mollah Morgun bi moo doon live di wax Babacar Bongo. Moom mu ngi fii di tudd Idi, nga ne non, c'est pas Idi. Kan la? Momadou la King. Ah, toi aussi, ah looy weddi? Du Idi raqu Mollah Morgun, Idi missionnaire bi bokk Pastef, du moo fi taaloon live am di naan ak kii kële xaw ma? Ah, yow tamit arrêtel di weddi n'importe quoi quoi.
Idi, ci loo nekk? Di sama bàjjen bi ngay wax, moom laa bëgg nga leeral ma ko mu leer, ndax lii.
Bu doon lu am la, dina ko ni baal ma àq sa bàjjan njaaya, wala même bu xamul tur bi, numéro téléphone am nii, man baalu naa la, lijjanti ko mu jox Babacar Bongo numéro bàjjan bi. Parce que boo demee bay baalu àq moom day mot leer na. Mais dil la woon ci biir dil. Gars yi amul bàjjan buy woote, amul tante buy woote.
Ñoom ñooy jékki-jékki rek taal live commencé. Ku nekk France mënul xam Sénégal lu fay am. Wala bu dee bàjjan beeg ko wax, na andi audio bàjjan bi. Wala bu demee bay woote di jéggalu, na ko jox numéro bàjjan bi, ne ko bàjjan bi bàjjan bu bon la, numéro ma ngi nii. Bu ko defee moom mii Babacar Bongo, bu xoolee numéro bi dina xam ne way kii sama numéro bàjjan la. Mais ban bàjjan bu bonee noonu mo? Non mais arrêté xel wax bu dafee nopp yu kii yu day wér quoi.
Li ba tey tontu woo ma. Ba tey, li ba tey tontu woo ma.
Mu ngi nii.
Ba tey tontu woo ma, dama bëgg mu leer.
Waaw.
Lii laa bëgg mu leer naaj.
Waaw, moom Idi daf ko woo ne ko: "Allo Babacar Bongo, maa ngi lay baalu àq." Babacar Bongo ne ko: "Lu tax ma lay baalu àq?" Mu ne sa benn bàjjanam bu yàq. Waaw, sa bàjjan bi kan la? Babacar di ko laaj di laaj, tontuwul. Donc loolu ay waxu dof la, sincèrement parler. Man bu mu demee bay baalu, damay ne: "Salaamaaleykum, maa ngi baalu àq Kaliphone, lu xew?" Sa bàjjan bi kat moom ma bëggoon jaxase ak yow, ndeke dem naa ba ci biir xam ne ay fen la. Sa bàjjan bi ko bon la, mu ngi tudd Ndey, numéro téléphone sangam sangam, jëlal sax audio yi mu ngi nii, ma jox la ko. Nit buy dem bay baalu àq moom day mot, mais nga baalu àq ma lay woo doo ma jël, may wax ak yow doo ma faale, loolu du baalu àq bu dëgg. Audio rek la gars yi bëggoon ci moom te enregistré naan way wax na ak Babacar Bongo, posé naa ko ay question, mu ngi nii dina ñëw si live bi. Yooyu la ñuy bëgg pour ay view.
Li ba tey tontu woo ma. Ba tey tontu woo ma, dama bëgg mu leer. Lii laa bëgg mu leer naññ.
Moom moo doon live di wax. Après Rox ñëw ci live bi wax ko moom li mu wax, mu bëgg koo weddi. Ni muy ñëwee noonu di dugg, mu gaaw wàccee Roxu. Léegi nag nit ñi di ko naan jëlal Babacar, Babacar ñëw na, mu naan du ma ko jël, jëlal Babacar. Mayuma sax fu ma waxee. Barki salaatul fatiha, mayuma sax fu ma waxee. Non, non, moom moo Idi moo taal live fam di wax. Man gisuma ko woon sax parce que dañ maa woo buux ma live bi, muy wax di saaga influenceur yëpp, di wax yëpp, di naan ñiy live yëpp bëgguñu ma ak xaw ma lan ak lan ak lan. Après ci la Rox ñëw ci live fam, moo Rox li ñu doon waxante sax fekkee ma ko, parce que Rox da ko doon leeralal ne ko yow yaa woo Babacar ne ko bàjjanam Idi di weddi. Léegi nag ñu Rox nekk foofu di wax, ci la Rox wàcc. Léegi nag man ma.
Bon, man lu ma si bëggoon andi wax rek mooy Babacar Bongo, comme ni ko sëñ Pape Mbaye waxee léegi léegi, que mu ngi bind sinapam ak ay di tàggoo ki kenn xamul. Loolu si ñàkk fayda la bokk. Loolu si ñàkk fayda la bokk. Yow bu dee liñ lay ji nekkoo ko, loo fi xaro, wala même bu dee da nga ko nekk, loolu sa vie la. Bu xaru doon am, Pape Cheikh Diallo bee moo la ñu waroon dégg ne heure bi dee na. Moom mi ñu siiwal ba mu siiw, ñu gën a dégg ne am na feebaru sida. Sëgam kooko toog fee ñu naan mu ngi jiite sàppe ak yooyu. Babacar Bongo, génnal si li nga ne. Bu dee ak may dégg, boo lijjanti woon ba nit génnee la nga dem Angleterre wala France wala fu mu mënti doon, boo demee moom papier direct ngay am. Surtout jamono ji say turam ci internet nga ne da ngaa fàq. Man de bu ma doon sa place, ay waxu xar waxuma ko, damay lijjanti. Bu dee Gambie laa nekk, ban Gambien laa mën a fay 5 millions mu dugal ma Angleterre? Bu may dugg Angleterre def asile. Lan la góor jigéen ñi Sénégal? Yaa ngi dégg Babacar, Babacar, ma play vidéo ya, maay Babacar. Visa, nationalité lañ lay jox en direct. Barki Rasulaay, sa Bamba daal di maase nga toog ci digg Angleterre di bongo lu saf lu si waay man. Looluy dëgg. Mais boo tax wi naan ay dangay xaroog yooyu, boo xaroo xam lépp dëgg la. Ñi xaroo woon yëpp rëccu nañ ko. Ñu ngi si 2026, 2027 day neex, 2028 day neex, élection yi 2029 ñu naan Sonko dina bokk ak du bokk. Barki Rasulaay, boo naree tardé loolu, tardé du neex. Barki Rasulaay, barki Rasulaay, sëñ Babacar, Sonko dina bokk wala du bokk? Diomaye est-ce que day wàcc wala du wàcc? Est-ce que kan moo nar a jiite waat Sénégal? Loolu boo ko tardé, loolu rek kaa la. Barki Rasulaay, 2029 ko war a nekk président Sénégal? Est-ce que Sonko day xëccoog Diomaye, dóoranteeg moom kurpañ? Est-ce que dañuy def face to face? Est-ce que Diomaye dina def le tout ba Conseil constitutionnel bañ a valider Sonko? Ay loolu ne ay loolu ku gàtt fan yàlla ay li mbaa jàmm. 2029 a gën a neex si année yëpp. Barki Rasulaay, si ngay gis année des workat, année de xeex. Gars yi dañoo mënoon cocktail molotov rek, dinañ xam ne Macky Sall defulee woon dara. Ndeke ñi amee seen cocktail molotov boobu, xam naa ne commencé nañ ko ràbb depuis léegi. Barki Rasulaay, parce que xam naa ne dinañ ne Diomaye bu validé wul Conseil constitutionnel Ousmane Sonko. Ay li mbaa jàmm. Xam nga bee passé ay commando la ñu amoon ak i kenn xamul. Bii passé bi yoon dawee bañ ñu wuti ji ay waa Iran ak i kenn xamul.
Sénégal day neex de. Barki Rasulaay, neexaayu Sénégal mu ngi nar a débuté fin 2027 jàpp 2028. Balaa boobu sax, si 2027 ci élection locale yi, ba ñu gis Jomaay ak coalition am, Jomaay président, ndax day dem ak Pastef, parce que nii nii si élection locale yi duñu ànd. Sonko day teg ay liste mairie, Jomaay ànd ak Mimi Touré teg ay liste mairie. Gars yi xam ne gitangaas bi nag commencé na. Léegi nag dernière chance so Jomaay bi mooy xam na ni Sonko moom bu demee élection moom midi pile day jël élection yi, parce que moom mbee yi ko topp yi moom ba léegi tamit ñu ngi koy topp nag. Wax dëgg fa Yàlla, même bu dee réew mi ngi métti, ñoom nee na Sonko na leen a rey, parce que dëkk buy dëgër bi instant bi mbee yëpp dañoo ne du Sonko. Dëkk buy dëgër bi Jomaay moo tax dëkk bi dëgër. Barke Rasulillah, jamono ji mbee yëpp dañoo ne dëkk bu dëgër bi Jomaay moo tax mu dëgër. Bu Sonko nekkoon président du dëgër. Léegi nag Jomaay instant bii nii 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 amul droit nekk candidat 2029. Sonko nii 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 si sart yi dañ ko disqualifié parce que problème ak Mame Mbaye Niang ak yooyu. Léegi instant bi Jomaay mën na defaraat charte yeeg yooyu ak conseil constitutionnel, defaraat ay cour suprême ak xam nga rek Afrique moom sul bukki sulli bukki. Bu ko defee Sonko mën na positionné wu, mais Jomaay xam na ne bu Sonko positionné wu nekk candidat, Jomaay moo nekk président de, moo yor police, armée, yor yépp. Mais bu Sonko nekkee candidat, Jomaay nekk candidat, 10 heures si suba bal ba tàq. Lu leer moo tax nag Jomaay instant bi foofu lay kale Sonko, mooy candidature am du jàll. Léegi loolu nag dana tax yenn mbee yi dinañu xaru ji, dinañu rey seen bopp. Sonko nag kan lay wóolu ji pour ne day teg kooku? Foofooy wax ji tamit. Est-ce que dina wóoluwaat keneen? Parce que sëgam Jomaay la wóolu teg ko, ñu mujj fii. Sonko est-ce que àdduna dina ko jaayati mu wóolu keneen? Ay lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy ba. Ah, wóoloo ko taxoon mu dugal Jomaay, Jomaay def ko galaaja. Sonko ban nit la war a wóolooti ëllëg? Kan? Xanaa du Maam Jaara Faam de. Donc nag qui vivra verra. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu jàmm. Mais Babacar Bongo, ku fa toog naan ay bul xaroo bul xaru, dalaa yeb sax, xaru waru la. Barke Rasulaay, lijjantil bu dee instant moom xam naa ne ko Sénégal te ku la gis wax dëgg fa Yàlla jeex nga tàkk, jeex nga tàkk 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 tàkk, wow nga koŋ, lekkoo naano, ndeysaan, lekkoo naano, wax dëgg fa Yàlla.
Kali, doo ko essayé woo, buñ ko jotee ñu mën ko wax ne man nag Babacar li ma koy digal Kali mooy comme bu fekkee ni moom Fi mu toog tey ñeme ba wane boppam.
Ma woo ko xool. Mais xam naa ne moom Loolu moom waaw, sëñ Babacar.
Comme
Sëñ Babacar, maa ngi lay ziyaaraat.
Maa ngi doon ziar ba.
Waaw, fu mu ne nii gars yaa toog di bind, yaa ngi doon bind sinap bi, mais maa lay conseil frère, conseil de tous les Sénégalais, bu la dara jaaxal, bu la dara métti, tuuma yàgg na si kaw suuf. Yaa ngi ci live bi nii sax, wax dëgg fa Yàlla, haut-parleur laa def, sénégalais ñoo ma woo ne la naa la woo te xam naa ni déggal nga ma, sama frère nga, xam nga. Waaw, bu la dara jaral lu ñaaw, jëlal lépp teg ko ci loxo suñu borom. Loo mënti doon, loolu sa vie la, loolu yow la. Léegi daal ñun luñ lay mën a ñaan, bu dee nekkoo Sénégal, gis nga ni boo delloo Sénégal jafe-jafe la lay jural, di nga am ñoo xam ne mën nga wax ak ñoom ñu lijjantil la nga génn Sénégal. Bu dee Belgique nga dugg, bu dee Angleterre nga dugg, mais waxu.
Maa ngi nii Sénégal.
Ah.
Maa ngi nii Sénégal.
Yaa ngi Sénégal.
Passé ma demul fenn.
Waaw, kon léegi bul am dara lu la métti, bësal sa xol, xam nga kii sénégalais yi ñoo fu mu ne nii live ñu ngi si 8000 personnes, ñoo ma ñaan ne la naa la woo. Li nga dugal sa sinap, demal nga supprimer ko, dégg nga? Supprimer ko, waaw.
Xaaral pour ma wax tuuti rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Parce que man xaw ma lii. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Xaw ma lii. Xaw ma ko parce que juddu ma ci. Màggew ma ci, yaroo ma ci. Man ku ma gis xam ne ambiance laa xam. Kaf laa xam, foo laa xam, ree laa xam. Man damay dem ci xew sax, xew ba jeex, ma yor li ma yor yëpp, du ma ci yóbbu dara. Dama koy may law bay ne foofu ndax ñooy sama xarit ak sama mag magu géwél yi ne foofu yëpp ñëpp. Tuuma dafa garaaw, tuuma dafa foor.
Si, dafa métti.
Kaliphone, man waruma bon. Man waruma bon, man waruma nekk góor jigéen. Man nit tey ji waruma tiim di wax ay wax yoo xam ne mooy loolu, ay waxu non sens ci nit koo xam ne xamoo ko.
Maa ngi jéggalu ñëpp nag, maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp Àq, parce que man xaw ma lii.
Babacar.
Man sama maam rek la ma nit ñi xamee, sama maam rek. Man lu waaye wax may la, man sama maam, sama maam rek, barki Seydina Muhammad, ndax moo tax may rayante, sama maam moo tax may ñafe, sama maam moo tax may liggéey ak xale yi nga xam ne man la ñuy àndal. Xale yi dañoo dem ba tàmm ma, xale yi mënuñoo dem tëggali kenn, xale yi man rek lañ mën a tëggal. Réew mi defuma fi lu bon, defuma fi lu ñaaw, te kenn du génne sama ayib ne Babacar moo fi def lii, musta am ci àdduna. Barki Seydina Muhammad, man taalibe sëñ Abdou Karim laa, sëñ Abdou Karim rek laa yaakaar.
Dëgg la.
Maa ngi baalu ñëpp nag, maa ngi jéggalu ñëpp.
Waa léegi Léegi doguma la, comme wax nga li nekk sa xol, léegi sa sinap bi li nga fay dugal, génneel loolu, nga delluwaat sa bopp sa borom, comme yaa ko wax fii, taalibe sëriñ bi nga, te xam nga ni li nga toog naan ay maa ngi leen di tàggoog, maa ngi leneen. Bu dee jullit nga, xam nga ni loolu moom mooy dernière des choses, bu la ko dara jaral. Tuuma yàgg na si dunya, mais benn moment buñ la tuumaalee da ngay jàpp ba set, daal di julli, daal di ñaan sa borom. Sunu borom souvent bu la tegee nattu, boo ko gëmee rek nga romb nattu yi. Instant bi sénégalais yi ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay jàppale. Yaa ngi dégg, xam naa ni après live bi man dinaa la woo, dinañ gën a yaatal incha allah rabbi. Ñun bëgguñu nga toog fii di traumatisé wu wala di tiit wala di leneen ak leneen ak lu mënti am. Comme ba léegi yaa ngi wax sa téléphone, yaa xam fan nga mënti nekk, sunu borom mun na la dogal boo sentiree Sénégal googu mënatoo fa nekk sa jàmm sa salaam, ñi la mën a dimbali bari nañu pour nga génn Sénégal, dëkk ji dëkk boo xam ne dañ fa am sa jàmm, am sa salaam. Wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun amuñu benn intérêt ñuy gis sunu moromu sénégalais wala sunu mbokk jullit, ay nit di ko jàpp, di ko toroxal, di ko dóor, di ko def nag su dul noonu. Man de nekkuma si, wax dëgg fa Yàlla. Jamono ji comme jàpp nañu ay Zal Mbaye ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu xëy na amuñu sens, jàpp nañ leen, mais comme yow bu dee yoon wëru la wala leneen, jàppuñu la.
Non, xaar ma expliqué la.
Waaw.
Man yoon wëruma. Man police wëruma, yoon wëruma, ndax yoon ba ma doon wër ba tey yéen a ngi koy dégg ci média yi. Am naa droit réew mi di toj, réew mi di tas, ma am waajur muy sama maam ji nga xam ne moom rek laa am ci àdduna, moo ma gën a lu ne ci àdduna. Bu ma nee toogal benn place, damay toog benn place. Ba sama heure jénn jot, sama heure jénn bu jotee nañ xam ne Babacar fii la nekkoon ci dëkk bi. Waaye man 4 heures du parce que man xaw ma lii ba ma juddoo ba tey, maa ngi soog am tuuma bu mel nii. Leer na Seydina Muhammad. Lenn rek moo ma jooyloo mooy sama booy ko ñi nga xam ne ñoom laa juddoo ndool ba ma nekkee xale, mi waa Fadia, ma màggandoog ñoom ba toll ni ma toll. Ñoom dañoo def groupe, yëkkati seen téléphone woo ma. Ne ma xam nañ la, ñun ñoo juddoondoo fii, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Ñun xanaa keneen, waaye lépp lu waaye di wax ci yow rek ñu teguñu ko sunu bët. Barki Seydina Muhammad, damaa jooy. Leer na Seydina Muhammad, billaay wallaay wal kitaab. Lii dafa metti ci àdduna.
Dëgg la. Léegi
Ndax man du Kaliphone, man du ma def nit lu ñaaw, du ma wax nit lu ñaaw. Man bu ma xuloowee nit sax léegi léegi, suñu xuloowee léegi, su ma demee sama kër léegi, damay jékki-jékki damay jooy.
Xamoo ko.
Man maa lay fekk fenn yëg, man maa lay fekk fenn reetaan loola nga reetaan. Barki Seydina Muhammad.
D'accord, léegi dëgg.
Pare Kaliphone, xaara xaara. Kaliphone.
Waaw.
Ba pare dama toog barki démb. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla ma Yàlla tera, Assane Seck ak Laman Ndiaye. Assane Seck ak Laman Ndiaye laa lay wax de. Laman Ndiaye woo ma téléphone ay 2 heures du matin di jooy. Ma ne ko Laman Ndiaye lan la? Mu ne ma war xaw ma nit ku nekk ci fitna, xaw ma ñuy teg sama nawle ay kàddu yu ñaaw, xaw ma ko.
Dëgg la.
Assane Seck jour boobu daf feebar sax, jóge hôpital. Assane Seck yeew moom tam même chose. Yëkkati xaalis su bari di ma ko yónnee. Soxna ay dara sànq ba muy dégganteeg man, daf ma ne ma yonent bi lan la déggul fii. Barki Seydina Muhammad, man xaw ma lu bon Kaliphone. Kaliphone, bu ma naree def lu bon, Yàlla na ma Yàlla weer ba ñëpp teg ci seen bët.
Kaliphone.
Dëgg la. Mbaaco moo bëgg wax ak yow.
Kenn du génnee preuve boo xam ne dama cee def lu bon.
Waaw, mayel Mbaaco.
Musul am. Kaliphone, bu ma naree def lu bon, damay xalaat sama maam.
Mayel Mbaaco. Mayel Mbaaco, Babacar.
Barki alxuraanu karim.
Ok, Mbaaco, ñëwal.
Kaliphone, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah.
Man de maa tëddoon sax depuis 23 heures. Maa ngi nuyu ñu ma fekk ñëpp. Mais dafa am ku ma woo téléphone ne ma yow Babacar mënal nga ko dara te sa nit la. Babacar a ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Gis nga Babacar mi, wax naa ko sànq, nee naa ko boo fi dof dof la ba xaru, benn fan lañ lay jooy, nit ñi fàttala, ndax ñi dee gënoo leen. Dama ne ko soo xaroo, soo demee Yàlla nga fay fekk.
Bah oui.
Ma ne ko nag su fekkee liñ lay waxal taqewoo ci, laale woo ci, ñëwal Sénégal. Mu ne ma ñëw naa Sénégal. Ma ne ko kon toogal, su programme yi commencé nga lekk, nga naan, nga naan say ruy, nga dem nga joué ji. Su fekkee taqewoo ci, laale woo ci, ndax Babacar, yéen a ngi koy doog gis muy jooy nii, mais Babacar, avant ñuy jàpp ñoom Zal Mbaye ba tey, Babacar guddi bëccëg suba ngoon day jooy. Mu ngi noonu, duma bàyyi ma fen, dama koy déggante moom chaque jour, guddeeg bëccëg suba ngoon day jooy. Babacar dafa jooy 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 ba dara desutul si moom Kaliphone. Dafa jooyo jooyo jooy ba dara desutul si moom. Babacar da nga koy yërëm en fait. Léegi nag yow nga bëgg a déglu wax Sénégal, man dañ maa woon ne ma Babacar mu ngi si sinabam bi di bind naan damay dee, di remercier ay nit. Ne ko dee.
Loolu baaxul sax loolu.
Ci laa ko woowee sinab, wax ak moom, wax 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 5 minutes, mu ne ma waa dégg naa li nga wax, coupé. Ma tourné, ñu ne ma mu ngi ci live bi, ma ñëw. Babacar, yaa ngi am sa maam, maamam dafay def dialyse chaque semaine, moom mooy yor maamam, moom mooy dimbali maamam. Babacar gisul kenn, maamam gisul kenn. Soo deewee nga bàyyi fi sa maam, di nga ko gën a indil yeneen problème ndax du am ku ko faj.
C'est ça, loolu dina ko génne xelam, Sénégalais yëpp ñu ngi koy
Léegi nag Kaliphone yaa si mën a jàpp, yéen a si mën a jàpp parce que Babacar mu ngi noonu daal, vraiment day jooy rek. Day jooy rek.
Yàlla baax na, dinañ ci gën a Kii instant bi moom sénégalais yi bëggoon yëg, demande yi bëri na, 9000 et quelques personnes, 5 heures du matin ñu ngi toog seen Babacar.
Day jooy rek.
Donc si li nga nekk génn si li nga dugal sa sinap, arrêté ko.
Na ko génne.
Jàppal ba set, julli, jéggalu sa borom sax si xalaat bi nga ko xalaat. Xale bu ndaw nga bu mu toll nii, ñii am tey 50 ans, bu ñu sañoon am 12 ans. Donc doo dem nekk xale bu tuuti, avenir nekk sa kanam. Ay détails yu
Babacar, boo fi xaroo yàq sunu guddi nawle yii.
Waaw.
Ñoo ngi nii
Affaire yi
Un mois Modou Mbaye.
sonn ci ba bëgg a dee.
Un mois Babacar a ngi jooy.
Dox nañ ci guddi nawle yi ba dagg. Def nañ ci suñu alal, def ci suñu lépp.
Un mois Babacar a ngi jooy.
Ba Mbaaco, may ma ma ñëw. Suñu guddi nawle yii. Le 27 mars.
Jàllaleel publicité bi rek May nañ la ko, ñëwal.
Waly Seck di ko way ak Alsane Mbaye Kiné Lam ak Mia Guissé. Def nañ ci suñu alal, def nañ ci suñu doole, def ci suñu lépp.
Te da cee war a ñëw.
Babacar, boo xaroo di nga yàq suñu guddi. Dimbali nu ngir Yàlla war a sóoli Babacar. Bu fi xaru mukk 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 di yàq guddi nawle yi.
Génn na si, aj na ko ba guddi naw lay jeex.
Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu Pape Mbaye.
Waaw kay. Baal ba guddi nawle yi jàll.
Waaw Kontaan nañu, non, xelu xale koy jàpp rek dafa traumatisé rek.
FC maa ngi lay nuyu sama mag ji.
Li ñu lay tuumal taqe woo ci, laaloo ci. Dama xamul looy tiit ak looy pëti pëti, na nga dal comme ni deful dara dalee. Te nga xamal ni yonent bi nee na képp ku xaru, par exemple nga jël paaka jam sa bopp, biir safara ngay nekk yor paaka di jam sa bopp. Boo xaroo tey te liñ boo bu fekkee ne nag Yàlla boo nekk def li ñu lay wax ba pare nga xaru, muy ñaari bàkkaar. Ndax bu fekkee da nga def loolu pare.
FC ñëwal. D'accord, jërëjëf tuub FC ñëwal gaa.
Waaw Babacar, ñoo ngi lay ziar bu baax. Di la wax nga dalal sa xel. Man déjà Cissé laa sant, nga sant Cissé. Yàlla dogal ngay artiste, ñëpp bëgg la. Yonent bee la gën te am na tuuma.
Moo gën Babacar.
Dama ne yonent bi moo la gën ndax moo la sàq te tuumaal nañ ko ci at Te tuumaal nañ ko.
Moo sàkk Yàlla ko sàkk Yàlla.
Li ma lay wax nag mooy xëy na da nga di xale nga tiit ndax dégg nga ñu naan liste bi turi ku nekk ngi ci. Yàlla dogal na yoon mooy woote. Babacar, delloo si sa xel, nga xam ne yow yaa taxaw ne sa maam nga xam te sa maam yow la yaakaar, xale yooyu yow la ñu yaakaar. Gis nga lii ñu lay jiin, ku sant Cissé du daw, gor piir nga nekk. Gor nag moo waral ñu tuumaal la. Man mii di wax ak yow, tuumaal nañ ma, Pambaay mi tuumaal nañ ko, Mbaaco mi yëg rek. Boo xooloon ci Mbaaco di jigéen doon yaay, man dama am ay doom yu mag te barki Dembo Njaay lañ ma tuumaal fii ci réseau bi. Daw ma, puusuma, paasuma ndax nekkul ci man. Nga nekk xale nag, bu la dara dawloo, sa naw la yi fi yéeg yëpp seede la lu baax. Gis nga ñi nekk ci prison bee, yow gënoo leen. Tey bu ñu la waree jàpp, da ngay jixaat xam ne Yàlla moo la bind ci loolu. Waaye bu ñu la warul jàpp, dellul Sénégal fa nga xam, yow xamoo fenn. Te bis bu la Yàlla di dogal ngay tukki, Yàlla na nga tukki ci yoon wu leer. Bul daw, bul jaaf. Siise nga sant, jaaxa Siise madama la ñu wax. Ay ma foo bokk rek yoon la. Bul daw te bu la kenn dawloo, demal nga naan ndox, nga jàpp ba set, nga julli, nga ni ki la tuumaal bàyyi naa la ak Yàlla. Weer bi ñu nekk weeru yërmande la, lii rek laa lay digal. Bul daw te man nii naa la woo léegi téléphone wax ak yow. Ma ne bu la ñëpp dawee ma def la yaay.
Lu sénégalais wax mooy luñ la njëkk wax mooy nga delloo sa xel, nga xam ne lii nga toog sa sànq di bind sa sinap di mel ni kuy tàggatoo.
Du yoon bu baax, parce que nee nañu jullit bu xaru sa place safara la. Loolu moom Yàlla du ko baale, wax dëgg fa Yàlla. Donc xëy na ëllëg bëggoo dem safara, comme jullit nga, bu dee gëm nga dee, gëm dekki, tout sauf xaru. Beneen bi, bu dee yoon da lay wër, bu la yoon jàppee it, duñ la tëj 100 at, duñ la tëj 20 at. Beneen bi foofu laa lay wax. Kon bu dee yoon da lay wër, yoon jàpp la, tëj la at wala tëj la 2 at, nga pare nekk sa bopp, moo gën jékki-jékki naan tey damay xaru. C'est vrai, tuumaal nit sa der di yàqu neexut kenn, parce que nit ki amul lu dul deram. Mais encore une fois, da ngay jàpp ne que tuuma yàgg na, yaa def defoo, man xaw ma, xëy na yow xam nga ak sunu borom. Lu ci des nag, da ngay sangu ba set, jàpp, ñaan sa borom sàmm la, taxaw la. Comme wax nga sa maam rek nga am, te jamono ji gis nga ñu ngi dégg sa maam dafa feebar, donc bu koy yokk feebar, bu ko yokk feebar, parce que boo déggee yaa ngi si snap bi di bind ak yaa ngi sa TikTok, même sa TikTok li ngay toog foofu di bind ay "je vous remercie", loolu yëpp supprimer ko. Boo dugalee sa TikTok, jëlal sa bongo nga ambiance ne gars yi waajal korité. Sénégal ak ñàkk Sénégal ak Gambie ak Maroc, fu dëkk boo mënti dëkk, xappil dundal. Coow li nii coow une semaine la, coow 2 semaines après day jeex. Liy ñëwi ji mu ngi ñëwi ji. Yow comme instant bi am nga sa chance, am na foo nekk si sa sutura, yaa ngi wax téléphone, yaa ngi lekk di naan, peut-être même ku la gis xam ne ne jeex nga. Focusal si sa bopp. Man de loolu laa lay sant. Te après live bi incha Allah dinañ déggoo, dinaa la gën a yaatalal bu neexee suñu borom. Ma bàyyi la rek nga wax ak sénégalais yi loo bëgg wax sa dernier mot. Après dinañ déggoo.
Kontaan naa bu baax. Kontaan naa bu baax, maa ngi remercier ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp, ñëpp ñu ne ci live ñëpp, ñëpp, képp ku sama nit rek maa ngi jéggalu, parce que dafa nekk ne tuuma moo doon lu garaaw rek.
Si si si.
Loo xamul rek xamoo ko. Barke Seydina Muhammad, maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ah.
Dëgg la, yàlla na Yàlla sàmm la. Et puis nga supprimer li nga dugal sa sinap yëpp, demal nga dindi ko, dégg nga? Ok, après dinaa la woo incha Allah. Merci, jaajëf. Ok, donc mu ngi noonu, yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Métti na vraiment. Tuuma dafa métti, surtout yàq der dafa garaaw, doy na waar, surtout ak lu ñu leen di dëkkale dafa yéeme. Wax dëgg fa Yàlla, nit ki moom